Hatta iza balaxa maanaam maghriba shams, bi mu ñëwee ba fi jant bi.
Wajadaha.
Wajadaha taxrubu fi aynin hamiatin. Ñu ne foofu mooy États-Unis d'Amérique.
Ko ñëw na ba foofu.
Mooy Amérique. Xam nga bi mu ñëwee ba fi jant bi sooyee, par exemple mu ñëw ba Sénégal, boo toogee 18 heures nga xool jant bi, da ngay jàpp ne jant baa ngi dugg ci biir géej gi.
Dëgg la.
Xam nga loolu nga yaakaar.
Dëgg la.
Ñu ne jant baa ngi so ci bëtu ndox, bëtu ban, bëtu ban mooy aynin hamiatin, bëtu ndox boo xam ne ban moo nekk ci suuf. Mais Amérique bi ñu koy découvrir Amérique. Mais suuf Mais Christophe Colomb, loolu Jamaïcain yi ñoo ko wax ne moo ñoom dañ ne Jamaïcain yi Christophe Colomb moo découvrir Amérique.
Christophe Colomb.
Non, am na ñu ne Abdoulaye Sani, Abdoulaye Sani mooy Abdoulaye II, ñu ne sax africain la.
Moom mooy.
Mais li Alquran wax, kooku moo découvrir Amérique mooy Zulqarnayni. Wajadaha taxrubu fi aynin hamiatin. Aynin hamia mooy suuf soo xam ne dafa am ndox, ndox mel ni ci kaw. Christophe Colomb nu mu def? Lañ ne la dafa yéeg ci bateau, moom dafa yéeg ci bateau. Christophe Colomb dafa yéeg ci bateau dem Amérique, nekk ci biir bateau mu yàgg mu gis benn picc, topp picc moom yàgg picc mi dugg ci benn pax.
Dëgg la.
Mu continuer dem ba xam ne ndekete picc fu muy dugg suufa fa nekk.
Dëgg la.
Mu dem ci pax mi fekk fa xeer. Xeer boobu mu continuer xool, ndekete fii suuf la. Ñu ne Christophe Colomb moo découvrir Amérique. Mais alxuraan daf ne Zulqarnayni moo découvrir Amérique.
Ndeysaan.
Wajadaha taxrubu fi aynin hamiatin.
Dëgg la.
Dafa fekk jant bi so ci bëtu ndox bu am ban. Bëtu ndox bu am ban mooy comme na Amérique meloon.
Dëgg la.
Continent la, mais ndox mi ko wër ba yaakaar ne géej la. Ndekete ndox mi suufa nekk ci suuf.
Macha Allah.
Kon nga gis mu ñëw parce que boo taxawee Sénégal, boo xoolee fii ci côté Amérique, diggante Sénégal ak Amérique soriwul.
Dëgg la.